Xam nga bëri na ku naan tariqa tijaan, tariqa tijaan, tariqa tijaan. Sëñ bi werante ku xam tekki tubay. Mën na lii, mënul lii, ñëwal jàpp ko. Même bu dul dëgg ci yow, jàppal day def nga xam. Boobaa nga xam yonent bi amul morom. Xam ni salaatul fatihi boo koy jàng, yonent Yàlla Muhammadin alayhi salaatu salaam ca biir raw doom ba lay tool di reetaan. Ndax bég. Kooku na ko sëriñ si wax taalibe yi. Salaatul fatihi lima ughliq. Gis nga soo koy jàng, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Yonent bi ci boppam day reetaan. Ci salaatu yi koy bégloo ci la bokk. Waaw, lu toll nii nga am ko. Waaw, noo war a def? Xanaa xamuloo, gis nga fi mu ne tey, fi mu ne tey, li ko jamono yàqu, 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 billahi alladi la ilaha illa, barke alquran, bu ñëpp bokkoon di jàng salaatul fatih, lii fi nekk jóg fi. Ak lu mu, parce que li fi nekk bakkar yi ko fi indi, te salaatul fatih yi dafay lakk bakkar. Foofu laa ko teg. Jeex na takk. Salaatul fatih boo koy jàng doo dem sawara. Problème bi doo dul sawara. Fan nga jëm ci àjjana la ñuy wax. Man waxuma jël wirdu tijaan de. J'ai pas dit ça, àggaguma foofu. Dama ni salaatul fatih boo koy jàng doo dem sawara. Waxuma nga jàpp wirdu tijaan, j'ai pas dit ça, man àggaguma foofu. Foofu leneen la. Xale yi, na bare, na bare salaatul fatih yi, na bare. Weer wi weeru Cheikh Tidiane la. Safar lañ nekk, ci la rango woon maqaamul katmiyati, ci 18 fan. Bàyyi leen ci xel. Na salaatul fatih yi bari. Ngeen xam li ñuy wax am na mamul. Waaw. Gis nga riba bu ko nit dee lekk, dafa am benn espèce su huile la, comme genre diwlin lay nekk, boo xamante ni bii ni dafay tafu ci ruuxu nit ki. Ba nit ki lépp lu mu defeti ci lu baax du mën a communiquer ak ruuxam. Bakkaar su baree, rawatina bakkaar yu mag, fen, njaaloo, naan sàngara, sàcc, yooyu bu baree day dem ba day nekk espèce su diwlin bu dox diggante nit ki ak ruuxam, ba lu mu defeti ci lu baax du mën a communiquer ak ruuxam, du ko yëg moom. Def lu bon da koy yomb. Gis nga diwlin jooju, benn saabu rek moo ko mën a fóot ba communication mën a am ci jëfi nit ki ak ruuxam, muy salaatul fatihi lima ughliq. Billahi barke Cheikh Tidiane. Li may wax nii, loolu du, c'est-à-dire, du man je ne extrapolé wu ma ça, da ngeen koy def ngeen xam. Xam nga lii xal la, dina lakk ak du lakk, werante bi matu ko, neel tegg sa baaraam rek ba xam. Kon nag aci nan dem. Alaaji, salaatul fatihi dafa bëri doole. Si ñaari ne salaatul fatihi kenn werdul lu mel ni ki moom. Màggal ko loo ma sa mënte bul ko caaxaanee. Wallahi wax na dëgg. Moo tax ba ngi daan ko wee al yaqutatul farida. Mooy wurus wu ñàkk morom wi. Wurus wa nga xam ni daa beddeeku wiit ca na mu mel. Kon da ngay wax ni xat ci dëgg laa ni aflaha.
Waaye nandaloo si, nandaluñ ci xale yi, tubaab bi dañuy du nàmpal leen.
Waaw, loolu nag mooy problème bi. Il faut aussi tamit.
Avocat xale yi laa de, Seydi Ahmed.
Dëgg la, c'est vrai, parce que boo xoolee ni mbir yi, waaw, vraiment, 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 à son ennemi, c'est vraiment, c'est vraiment vrai. Parce que boo xoolee tey ni yëf yi tëddee ak yi ñuy wax nii, ça daf lay jaaxal parce que contradiction rek la. Parce que yi ñuy wax dëgg la, te lii fi ne dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Moo nag nañ foog ñu góorgóorlu nag. Mënu la ñàkk. Te lu ci ne it ñu tuddee ko na mu tudd nag.